بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد, mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere bu am solo, muy kitaabu at tawxid bi nga xamante ni kanfore l'islam boobee di Muhammad ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yaram, moo ko bindoon téere wu ni mel nag, mbokku jullit wi, ngir leeral ci ndëslaayu diina lislaam, ngir leeral ci caabi bi nga xamante ni ku ko yorul lislaam du mën a ubbeeku ci sa kanam, ngir leeral ci daal ci tënk aqu Yàlla gi nga xamante ni war na ci man ak yow, waaye war na ci mboolem jinne yeeg nit ñi, ñu jox ko Yàlla subhaanahu wa taala, bañ ko ci wutal naataango wala bokkaale. Loolee ñuy dëppee tawxiid, muy wetal Yàlla ci jaamu gi. Yàlla nag ci mbaaxam yombaloon nañu ba ñu jël ci aslaf. Tey nag bu soobee Borom bi subhaana ñuy tàmbali nag buntu woo xamante ni buntu bu bees la. Ñu koy ñaan moom Borom bi mu yombalal ñu dégg buntu wile ba njëriñ yi ca nekk yépp ñu daal di koy daj fii ci àdduna ak àllaaxira. Tafadal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع الموتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء أن الغلو في قبور الصالحين يصيرها أوثانا تعبد من دون الله.
Mbokku jullit wi, comme niñ ko déggee, Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa ubbi fi buntu bu bees. Buntu wi nag day wéyal rek li mu dégg meloon ci buntu wi weesu. Buntu wi da ciy wax rek ci génn yoon wi nga xamante ni ñenn ñi génn nañ ko yoon, teggi yoon gi nga xamante ni ñenn ñi teggi nañ ko yoon, te lu leen ko yóbbee mooy woppal ci bàmmeel yi. Buntu wi, mbokku jullit wi, dalay jàngal woppal ci bàmmeel, mooy bàmmeel ñi ñu jàppee ñu baax, waaye bàmmeel yëpp sax woppal ci bàmmeel yooyu njeexintal gi mu mën a am ci doomu aadama. Njeexintal boobee mooy lan? Moo ni woppal boobee ngay woppal ci bàmmeel yi mën na la yóbbee ba nga tàbbi ci alkande gu mag googee muy bokkaale. Te loolee nag, mbokku jullit wi, lenn la rek ci lay yi wane ni woppal ci bàmmeel yi dafa xaraam, ndax lu ñu xam la ci xam-xamu lislaam ne lépp loo xamante ni jumtuwaay la boo xamante ni dalay yóbbu ci lu xaraam, loolee dafay xaraam. Loolee la ñuy wax ci làmmiñu arab alwasail laha ahkaamu algaayat wal maqasid, mooy ni li ngay jumtuwaay bi nga jël, bu nekkee ni jumtuwaay bu lay yóbbee ci lu bon, kon moom dañ koy xaraamal, ndax lu lay yóbbu ci lu bon, lu bon la. Bu nekkee nag woppal ci bàmmeel yi da lay yóbbee ci bonteef bi nga xamante ni bonteef féetewu ko kaw, muy lan? Muy bokkaale Yàlla. Kon boog woppal googee ci bàmmeel yooyu munta nekk lu dul lu xaram ci lislaam. Mbokk jullit ñi, lu ñu mën a wax daal ci tënk mooy ni Ibn Abdul Wahab buntu wile da ko wubbi ngir leeral la ay mbir. Di nga ma ne mbir yooyu mooy lan? Ñu ne la jàppal benn bi jiitu, Mooy mu nga lay moytuloo woppal ca bàmmeelu ñi baax, muy benn. Ñaareel wi, mu ngi lay xamal ni woppal ci bàmmeel yooyo day yóbbu nit ki léeg-léeg ba mu tàbbi ci jaamu yooyo bàmmeel wala jaamu ñu nekk ci biir bàmmeel yooyu, muy ñaar. Ñetteel wi mooy ni bàmmeel yooyo bu ñu woppalee ca ñoom ba jaamu ña fa nekk, bu boobaa bàmmeel yooyu dañ koy tuddee awthaan, dañ koy tuddee xërëm, même bu nekkee ni bàmmeel ku baax la, muy ñett. Ñeenteel wi, mu ngi lay bàyyiloo xel di la wax ni wo tabax googee ñu tabax bàmmeel yooyo, jël yooyo ñu jël bàmmeel yooyo, naam, jël yooyu ñu jël bàmmeel yooyo def ko ay bérébu jaamu, ñeneen ñëw foofe di julli, ñeneen ñëw foofe di ñaan, ñeneen ñëw foofe di rendi, ñeneen ñëw foofe di saraxe. Loole yépp mu ngi lay xamal fii ci bunt bi ni sabab bi, illa bi mooy lan? Mooy woppal ca ña ñiñ fa suul. Yii daal moo tax bunt bi nag daal di jóg. Ñu dellu nag ci ni mu tënkee bunt bi. Dafa ne baabu maa jaa, mu ne lii de buntu la bu lay wax li rot, mooy li rot ci Alquran wala li rot ci sunna si yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, anna alxuluwa fi lquburi aw fi quburi salihin, ne woppal ca bàmmeelu ñu baax, woppal ca bàmmeelu ñu baax. Woppal ci bàmmeelu ñu baax mooy lan? Mooy la lislaam waxoon na nekk sa jëflanteg bépp bàmmeel, moo xam bàmmeel ku baax la wala bàmmeelu keneen. La lislaam daal ne woon rëddoon tere wi, rëddoon aw rëdd ne fii nañ ca yem ci suñu jëflanteg bàmmeel yi, nga jéggi loolee, nga jéggi rëdd woowee, daal di xuus ci loo xamante ni ëpp na jëmee ci bàmmeel yooyu, bàmmeelu ñu baax ñooñu. Ñu baax ñi da ci dugg yonant yi, da ci dugg walliwu yi, da ciy dugg képp koo xamante ni xamee woon nañ ko ci dundam mu tënku ci lu baax. Naam, waaye nag mbokku jullit wi, fii dafa ne woppal ci bàmmeelu ñu baax, bu ci dégg benn yoon ne kon wax ji mu ngi yem rek ci bàmmeelu ñu baax. Déedéet, bépp bàmmeel, bépp bàmmeel woppal ci daganul ci lislaam. Bépp bàmmeel, moo xam kuñ fa mën a suul, ku baax la, ku baaxul la, ku ñu xamul mbiram la, ëppal ci bàmmeel lislaam da koy tere. Mu ne nag woppal ci bàmmeelu ñu baax ñooñu, aha, lan lay yóbbee? Mu ne yusayiruha awthaanan tu'badu min dunillah. Mu ne da koy soppi, woppal googee da koy soppi, naam, ba def ko ay awthaan. Awthaan waxoon nañ la fii, mbokku jullit ñi, lépp lu ñuy jaamu walis Yàlla subhanahu wa taala, moo xam bant la, moo xam garab la, moo xam bàmmeel la, moo xam lu ñu yett la, moo xam lu ñu yettul la, lépp loo xamante ni jaamu nañ ko walis borom bi subhaana, dañ koy tuddee wasan, dañ koy tuddee wasan. Kon boog Ibn Abdul Wahab mu ngi lay leeral ni woppal ca bàmmeelu ña baax, loolee mën na la yóbbee ba, mën na yóbbee ba ñu def bàmmeel yooyo, aha, ay xërëm yu ñuy jaamu walis borom bi subhanahu wa taala, yu ñuy jaamu walis borom bi subhanahu wa taala. Mbokku jullit ñi, woppal nag ci bàmmeel yi, loolee mooy cosaan ci bokkaale, mooy bokkaale gi njëkk xew ci suuf. Lu ko yóbbee nit ñi mooy woppal ci ay bàmmeel, mooy woppal ci ay bàmmeel. Te nag ku xool xeetu islam ci jamono yu mujj yi, ku xool ñi askanele seen bopp l'islam ci jamono yu mujj yi, di nga gis ni woppal googe am na ay xarkalam yu bare bare, am na ay anam yu bare bare bare. Woppal googe am na ay xarkalam yu bare bare. Waaye ku xool l'islam, xool alquran, xool sunna, jàngat alquran, jàngat sunna, di nga gis ni l'islam ñëw na teg nag, naam, teg buntu yépp yoo xamante ni dafay yóbbu nit ñi ci woppal ci bàmmeel yooyu. Ndax woppal ci bàmmeel yooyu, comme lu Ibn Abdul Wahab wax, dafay yóbbu nit ñi ci bokkaale. Mbokku jullit ñi, ñu xam nag ni woppal googee léeg-léeg mën na yóbbee nit ki ci lu ñu tuddee ashirkul akbar, mooy bokkaale gu mag gi nga xamante ni day summi nit ki ci lislaam. Lu mel nan? Lu mel ni woppal ca bàmmeel yooyu bay jaamu ña fa nekk.
Di leen rendil, di leen ñaani soxla, di leen ñaan ñu musal la ci li nga ragal ak yeneen ak yeneen. Waaye woppal googee ci bàmmeel yooyu wala ca ñu ñu suul ci bàmmeel yooyu, léeg-léeg naam du yegg ca bokkale gu mag, waaye day nekk bidaa goo xamante ni gu bon la, day nekk bidaa goo xamante ni mën nay xuus di xuus di xuus ba yóbbu nit ki nag mu tabbi ci bokkaale. Lu mel nan? Lu mel ni tabax bàmmeel yi, naam. Lu mel nan? Lu mel ni yëkkati bàmmeel yi. Lu mel nan? Lu mel ni muur bàmmeel yi ak ay rideau yoo xamante ni yu ne nay. Lu mel nan? Lu mel ni peinture bàmmeel yooyu wala laso ko wala karo ko. Lu mel nan? Taal fay lamp yoo xamante ni yu ne nay, naam, mel ni panal. Yooyu yëpp ay xeetu woppal la yoo xamante ni bu yeggul it ci bokkaale gu mag, mën na yóbbu nit ki ba mu fitnalu ci bàmmeel yooyu ba jaamu leen wala jox leen lenn ci àqu Borom bi subhanahu wa taala. Naam, bokk na ci woppal googe ku jàpp ni julli ci bàmmeel googe, naam, salaatu zuhr jot, julli tisbaar jot, ma dem ci bàmmeelu diw de, sëriñ sàngam, julli foofee mu ëpp yool fuuf ma julle ko sama biir kër wala ci jàkk koñ wi. Saraxe, génne saraxe, ma dem ci bàmmeelu sëriñ sàngam, saraxe foofe mu ëpp yool fuuf ma saraxe ko fii ci koñ wi. Ñaan samay soxla, ma dem ba ci bàmmeelu diw ñaan fa Yàlla sama soxla, moo ëpp, moo gën a, moo ëpp njëriñ fuuf que ma def ko ci fii sama biir kër ak yu ni mel. Yooyu yëpp xeetu woppal la yoo xamante ni naam mën na yóbbu bidaa la, te mën na yóbbee nit ki ba mu tabbi ci bokkaale. Naam, tafadal ya walad.
روى مالك في الموطأ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد.
Ginnaaw loolee nag mu tàmbali nag rotal ay lay yuy firndeel ni woppal ci bàmmeel yi, surtout nag bàmmeel yi ñi ñu jàppee ñu baax, jàppee ni ay wàlliyu lañu, woppal ci seeni bàmmeel mën na yóbbee nit ñi ba ñu tàbbi ci lan? Jël bàmmeel yooyu def ko ay xërëm yu ñuy jaamu walis Borom bi subhanahu wa taala. Mu ne nag kii di Malik, muy imam Malik, nettali na ci téereem boobee di Al Muwatta ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Allahumma, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, laa tajal qabri wathanan, bul masa def sama bàmmeel gi wala sama bàmmeel nekk wathan, nekk lu ñuy jaamu walis la, yubadu, lu ñuy jaamu walis la. Ishtadda gadabu llahi ala qawmin ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Mu ne tar na lool merub Yàlla, merub Yàlla bu tar tabbi na ci ay nit yoo xamante ni dañoo jël seeni bàmmeelu ay yonanta def ko béréb yoo xamante ni bérébu jaamukaay la. Loolu dina ñëw ci kanam tuuti lu koy faram fàcce, mbokk jullit wi. Fii Ibn Abdul Wahab dafa ne rawa Malikun, mu indi hadis bi. Hadis bi, mbokk jullit wi, imam Malik moo ko génnee ci téereem boobee di Muwatta. Da ko génne nag ci anam goo xamante ni la ñuy tuddee ci xam-xamu hadis mursal. Mursal mooy lan? Kenn ci taabiin yi. Taabiin yi, mbokk jullit bi, mooy ñi nga xamante ni gisuñu yonant bi, ñi nga xamante ni gisuñu yonant bi, waaye nag gis nañu saxaaba yi ba jàng ci saxaaba yi. Ñooñu lañ tuddee attaabi'uun. Kenn nag ci ñoom bu ne yonant bi nee na, bu ne yonant bi nee na, mooy ni am na ku dox digganteem ak yonant bi. Kan la? Xamuñu ko. Kookee daal bu askanelee wax yonant bi ne yonant bi nee na, wala jëf ne yonant bi def na nanga sàngam, kookee loolee xadiisam boobee la ñuy tuddee mursal, mooy ni da ko boyal noonu rek. Naam, xadis bu ni mel nag de du wér, ndax xamuñu ku dox digganteem ak yonant bi kan la. Ndax saxaaba la? Bu nekkoon saxaaba, xam nañ ni saxaaba la, day wér, waaye mën na nekk keneen ku nekkul saxaaba. Moo tax xadis boobee la ñuy tuddee ci xam-xamu xadis mursal. Bii de xadis nag Malik da ko nettali mu nekk mursal, ndax Ata ibn Yasaar moo ne yonant bi nee na, te Ata boobee du saxaaba, taabii la. Waaye nag Ki ñuy wax al-Bazzar, kooke it bokk ci borom xam-xamu hadis yi, daal di taalif téere, nettali na hadis bi, mu jëlee ko ci Ata, jëlee ko ci Abi Saïd al-Khudri, mu nekk sahaaba, mu jëlee ko ci yonant bi. Kon boobee amul benn dog-dog. Bële am na dog-dog, waaye bii nag amul dog-dog. Moo tax boroom xam-xam yi werante ban ci ñaar yi moo gën a wér. Ala kulli xaal, hadis bi ñëw na ci beneen càllale gu mucc ayib, ñëw na ci beneen càllale gu mucc ayib, lu méngoog hadis bi wala luy dëgëral hadis bi, mooy li imam Ahmed nettali ci téeréem ak Alxumaydi, ñu jëlee ko ci Abi Hurayra, mu jëlee ko mu ne yonant bi nee na: "Allahuma la tajal qabri wathanan, laana Allahu qawman ittaxadu qubura anbiyaihim masajid." Abu Hurayra di wax ni yonant bi nee na: "Yow Yàlla, ma ngi lay ñaan, bul def mukk sama bàmmeel nekk béréb goo xamante ni, sama bàmmeel nekk loo xamante ni dañ koy jaamu walis la. Yal na Yàlla rëbb, wala boog Yàlla rëbb na aw nit yoo xamante ni dañoo jël seeni bàmmeelu yonant def koy béréb yoo xamante ni fa la ñuy jaamu." Kon boog hadis bi am na lu koy dëgëral, naam, ba mu wér peng. Ñu dellu nag ci baatu hadis bi. Fii yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi dafay wax: "Allahuma la tajal qabri wathanan." Yàlla, ma nga lay ñaan, bul def sama bàmmeel bi mu nekk wasan, mu nekk lu ñuy jaamu walis la. Lii ñaan la koo xamante ni alayhi salaatu wassalaam moo ko ñaan. Ñaan wi nag mën nga cee am ay ñàngat gu sori. Ñaan gi bari na loo ci mën a jàng, mbokku jullit wi. Di nga ne ma lu mel nan? Ñu ne la lu jiitu loo ci mën a jàng mooy ni kon boog ñaan wi lu muy wundu mooy ni mën na am, mën na nekk ñu jël xabru yonant bi di ko jaamu, ndax loolee bu mënul woon nekk, yonant bi du ñaan Yàlla mu musal ko ci lu ni mel. Kon ñaan gi mu ñaan Yàlla aar bàmmeelam ba du nekk lu ñuy jaamu, loolee mën nga ci dégg ni loolee mën na nekk. Yow boo jógee ngay ñaan Yàlla: "Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma nangam sangam." Loolee lu muy tekki mooy ni loolee mën na nekk. Booy wax ñaa Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci nangam ak sangam, mooy ni loolu ngay muslu, bu la Yàlla musulul mën na tabbi ci yow. Kadalika fii yonent bi ñaan gi mu ñaan Yàlla mu may ko ba bàmmeelam du nekk lu ñuy jaamu walis borom bi, loole lu muy tekki ni loole mën na nekk, ndax ay yonent sax yu ko jiitu loolu dal na leen, loolu dal na leen. Kon boog loolee bokk na liñ ciy jàng, muy benn. Ñaareel wiñ ciy jàng, mbokku jullit wi, lii kon comme que loolee mën na nekk, kon loolee loo ciy jàng mooy ni shirk mën na xew ci xeetu Muhammad, wuteeg lu yenn nit ñi di wax ne ginnaaw l'islam ñëwee, kenn islam bi moom ginnaaw gi mu ñëwee shirk moom dootul tàbbi ci xeetu yonant bi. Ku la ko wax? Ku la ko wax? Ñaan gi yonant bi ñaan tekki na ni loole mën na nekk, ndax bu mënul woon nekk du ñaan Yàlla mu sàmm bàmmeelam ci lu ni mel. Ànd ak ni am na ay adilla, am na ay lay yu bare bare bare, dina ñëw ci biir téere bi, yuy wane ni xeetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ca bari, wala boog ñuy askanoo xeetu Muhammad ñu ca bare, dinañu dellu di jaamu xërëm yi. Loolee dina ñëw. Li ñu mën a jàngit ci ñaan wi yonant bi ñaan: "Allahumma la tajal qabri watanan", yow Yàlla waay, bul def mukk sama bàmmeel nekk lu ñuy jaamu walis la. Liñ ci jàngat mooy ni bàmmeelam bu nekkoon ni jaamu nañ ko, loolu amul. Yàlla aar na bàmmeelam ba kenn jaamu ko. Kon nu muy ñëwee ci kanam bu soobee borom bi. Waaye loolu bu amoon, bàmmeel boobee dañ koy tuddee bu boobaa lu ñuy jaamu walis borom bi, mooy wasan. Waaye ñaan wiit dañ ciy jàng ni wax ju ñenn ñi di jàpp, gëm gi ñenn ñi gëm ne bu ñu ne daal wasan, lu ñuy jaamu walis Yàlla, loolu mooy xeer, mu nekk xeer wala mu nekk bant bu ñu yett wala mu nekk garab wala yu ni mel. Déedéet, mbokku jullit bi, déedéet, mbokku jullit bi. Bàmmeel goo xamante ni ñëw nañ fa di fa def loo xamante ni du noonu, waaye wala boog bàmmeel goo xamante ni ñëw nañu fa di fa jël aqu Yàlla jox ko kuñ fa suul, loole it Dañ koy tuddee watan. Kon buñ ne watan rek ne xërëm, nga jàpp ni mooy lu ñu yett jox ko anamu doomu aadama, wala lu ñu yett jox ko anamu biddéew wala weer. Déedéet, lépp loo xamante ni jaamu nañ ko walis Yàlla, mën nga ko tuddee watanun. Mbokk jullit wi, ñaan bi yonent bi ñaan nag, Yàlla nangul na ko. Ñaan wi yonent bi ñaan, Yàlla nangul na ko. Moo tax, mbokk jullit wi, bàmmeelu yonent bi dañ ko wërale ak ñetti miir yoo xamante ni ba kenn mënu ci yegg. Mooy ne miir bi moom ñu ngi ko suul ci néegu suñu yaay Aïcha. Miir bi nekkoon foofee mu ngi ci biir. Ci jamono Umar ibn Abdul Aziz, ba ñuy yokk jàkk ji, ñu defati beneen miir, miir boo xamante ni dañ ko defa def ba kenn kenn munul jàkkaarloog ba bàmmeel bi di julli. Dem na tamit ba jëmmi jamono ñu defaat ci ñetti ñetti miir, ba Yàlla daal aar bàmmeel bi. Moo tax it bàmmeel boobee, boo fa demee, doo fekk kenn ñëw foofee di fa rendi abadan. Amul kenn kuy dem foofee di fa rendi, waaye doo fekk kenn ci nit ñi mu ñëw foofee jàkkaarloog bàmmeel bi di julli. Doo fekk kenn di tawaaf ci bàmmeel boobee. Yooyu yëpp Yàlla dafa nangul yonant bi ñaanam bi ba aar bàmmeelam, ba yooyu mbir nga xamante ni dañ koy gis ci ay bàmmeel yeneen, ci yeneen nit yu ñu jàppee ñu baax, lenn ci loole amul ci loole. Looloo tax kenn ci boroom xam-xamul islaam yi di Ibnul Qayyim waxoon wax ju am solo, ba muy wax ni ci nuuniyam, muy wax ni Yàlla nangul na yonant ñaan bi. Lu jiitu sax dafa: wa laqad nahaana an nusayira qabrahu iidan xidaara shirk birrahmani. Mu ne yonant bi tere nañu ñu soppi bàmmeelam def ko iid, mooy di bëri luñ fay dem. Loolee dina ñëw ci téere bi. Di bëri luñ fay dem, di fa taxaw, di ñaanaki, di def yu ni mel. Xidaara shirk birrahmani, ngir rek moytuloo ñu ñu bokkaaleeg Yàlla. Wa daa bi an laa yujcala alqabru alladi qad dammahu wathanan min al awthaani. Mu ñaan moom yonant bi, xabram bi nga xamante ni ci lañ ko suul moom alayhi salaatu wassalaam, mu bañ a nekk xërëm gu ñuy jaamu comme ni ñuy jaamoo yeneen xërëm, mu bañ a nekk lu ñuy jaamu walis borom bi subhaanahu wa taala. Ba mu ñaanee loole, Ibnul Qayyim mu ne: fa ajaaba rabbul alamina du'aahu. Mu ne Yàlla borom alamin, borom mbindafoon yëpp, nangul ko ñaanam boobu. Wa ahaatahu bi thalathati judraani. Moo tax mu Yàlla wërale, def ba ñu wërale ak bàmmeel bi ak ñetti miir, ba kenn mënu fa ñëw di tawaaf di ko wër, kenn mënu fa ñëw jege bàmmeel ba ba fay rendi, kenn mënul jublu bàmmeel bi di julli. Yooyu yëpp Yàlla aar bàmmeelu yonent bi ba dara nekku ci. Wa qad gadat arjaa'uhu bi du'aa'ihi fi izzatin wa himayatin wa siyaani. Mu ne Yàlla nag def ba côté bàmmeel boobee yëpp, ci ñaan gi yonent bi ñaan boromam, Yàlla def ko mu nekk loo xamante ni lu ñu sàmm la, lu ñu sàmm la, ba yii yëpp di ay bokkaale kenn du ko fa def, yii yëpp di ay woppal kenn du ko def ci bàmmeel googee, kenn du ko def ci bàmmeel googee. Yonent bi nag ba mu ñaanee loolee, te comme niñ ko gisee, Yàlla nangul na ko googee ñaan. Yemul foofee, mu ne ishtadda gadabullah, mu ne merub Yàlla gu tar, merub Yàlla gu tar tabbi na ci ay nit. Wax ji mu wax ni merub Yàlla gu tar, loolee lu muy tekki, mbokku jullit ni, loolee dañ ciy jàngee ni kon boog jël bàmmeel yi def koy béréb yoo xamante ni bérébu jaamu la, bérébu jaamu la, loolee dafa xaram, te loolee ci bakkaar yu mag yi la bokk. Li tax ñu wax loole, ndax Yàlla mere na ku def lu ni mel. Te nag lépp loo xamante ni ku ko wax, wala nga melowoo ko, wala nga jukkowoo ko, wala nga def ko, bu leen ne Yàlla mere na la ci, mooy ni loolee daganul. Ndax nag nit ki du def lu dagan, lu Yàlla daganal, Yàlla li la mere ci loole. Lépp, bépp jëf boo xamante ni nee nañu ku ko jëf Yàlla mere na la, wala ku ko bépp wax buñ ne ku ko wax Yàlla mere na la, wala bépp jukko buñ ne ku ko jukkowoo Yàlla mere na la, loolee lu muy wane mooy yooyo dafay xaram. Kon nag ba mu ne ishtadda gadabullah, mer bi Yàlla bu tar tabbi na ci xeet yoo xamante ni, wala ci ay nit yoo xamante ni jël nañu Bàmmeelu seeni ay yonant def ko ay bérébu jaamu. Loolu lu mu lay wan mooy ni jël bàmmeel ya def ko ay bérébu jaamu, aha, loole lu xaraam la. Yemul rek ci xaraam, waaye dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi. Fii nag lu mu ne ala qawmin, ay nit, loole góor ñi dañ cee dugg, jigéen ñi dañ cee dugg. Mooy ni bépp góor boo xamante ni jël na bàmmeel def ko bérébu jaamukaayam, kooke merub Yàlla tabbi na ci moom. Bépp jigéen boo xamante ni jël na bàmmeel def ko jaamukaayam, di fa jaamu Yàlla, kooke merub Yàlla tabbi na ci kawam. Moo tax mu ne ittaxadu qubura anbiyaihim masajid, mooy ñi jël seen bàmmeelu yonant def ko ay jàkk. Romboon na mbokk jullit yi ci jotaay yu weesu woon, ñu ne jël bàmmeel yi def ko bérébu jaamu yooye am na ay anam yu bari, am nay xarkalam yu bari. Ba ci jiitu mooy ñëw teg bàmmeel bi sa kanam nag di julli. Loole ku ni mel, ku ni doxee, yonant bi li mu wax fii salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ni mer bi Yàlla bu tar tabbi na ca ñu def lu ni mel, tabbi na ci yow. Ñaareel bi mooy nga ñëw taxaw ci bàmmeel bi di julli, aha, di sujjoot ci bàmmeel bi, kooke it mer bi Yàlla gu tar tabbi na ci moom. Ñetteel bi mooy koo xamante ni tabax nag jàkk, daal di fay dugal bàmmeel, wala boog fekk nag bàmmeel daal di tabax ko mu nekk jàkk, kooke it meru Yàlla gu tar ci làmmiñu yonant bi, meru Yàlla gu tar tabbi na ci moom, tabbi na ci moom. Ah, li tax nag loolee nag mbokku jullit wi, xam nga fii yonant bi dafa ne ittaxadu qubura anbiyaihim, ñi jël seeni bàmmeelu yonant. Aw nit ku koo xamante ni li ko tax a jug mooy jaxase ay xel, mën na wax ni fii yonant bi lan la wax, ñi jël bàmmeelu yonant, kon boog ñi dem ci bàmmeelu waliyu yi, ñi dem ci bàmmeelu sëriñ nangam ak sangam, ñooñu dugg ñi si, ndax nag yonant bi fii bàmmeelu yonant yi la wax. Bu boobaa ñu ne ko defal nank, bu boobaa ñu ne ko defal nank. Xaw ma koy nax, waaye du jullit ñi ngay nax. Xaw ma koo mën a jaxase xelam, waaye du jullit ñi ngay jaxase seeni xel, ndax jullit ñi jàng nañu li seen yonant wax, topp nañ ko ba xam lu muy wax moom alayhi salaatu wassalaam. Déglul yonant bi muy wax ci hadith, mu ne fala tattaxidu alqubura masajid. Yonant bi nee na bu leen jël bàmmeel yi, foofee tuddul bàmmeelu yonant, tuddul bàmmeelu diw wala diw, bàmmeel yi da ko boyal, bàmmeelu yonant dugg na ci, bàmmeelu ku nekkul yonant dugg na ci. Kon mbokk, yonant bi nee na fala tattaxidu alqubura masajid, bu leen jël bàmmeel yi, moo xam bàmmeelu ku mu mënti doon, def ko ay bërëb yoo xamante ni di ngeen fay jaamu. Kon mbokk, bu ne merub Yàlla tabbi na ci ñey jël bàmmeelu yonant yi, ñii dañ ci dugg, ku jël beneen bàmmeel ci dugg. Ndax nag na xadis bii ñu tudd, ndax tamit illa sabab bi tax Yàlla mere ñooñu mooy lan? Sabab bi mooy lan? Sabab bi mooy lan? Mooy jël bàmmeelu yonant yi di fa jaamoo Yàlla. Loolee mën na yóbbu, day yóbbu nit ñi ba ñuy bokkaale yooyu yonant Yàlla. Ndax boobee sabab gis nañ ko, mën na am ci bàmmeelu waliyu, mën na am. Te nag li ñuy dund firnde na ne loolee mën na am, bal am na sax. Ñaata ci doomu aadama yi, mbokku jullit wi de, ngay gis ñu dem ci bàmmeelu diw ak diw, ñoo xamante ni duñu yonant, ndax yonant yi jeex na ba Yàlla yónnee Muhammad ibn Abdillahi al Qurashi kaw suuf si, Yàlla dootu fi yónni yonant bu bees. Naam, ku gëm loolee nag yaa ngi nax sa bopp, te li nga gëm wuteeg nag pas-pasu lislaam. Naam, ndax lislaam muy alquran ak sunna, li ñu firndeel mooy yonant bi di Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib. Naam, kooke gaañu na te dootul ñëwati ci kaw suuf, te mooy yonant bu mujj. Ginnaawam Yàlla dootul yónni beneen yonant fii ci kaw suuf. Loolee moom jullit ñi loolu la ñu gëm, même xale yi nga xamante ni ay parental lañu, ko ci mën a wax loolu lay wax. Naam, ku gëm leneen nag sa beneen diine nga sàkkal sa bopp. Naam, bokk jullit ñi, lii tax yonon Yàlla wala boog l'islam tere ñu jël bàmmeelu yonant yi, naam, jël bàmmeelu yonant yi def ko ay bérébu jaamu, li tax mooy woppal gi mu mën a yóbbee nit ñi ba diri leen ba ñuy jaamu yooyu bàmmeel, ba jël yooyu yonant jox leen àqu Yàlla. Ndax loolee mën na am ci bàmmeelu ñu ñu tuddee wàlliwu, ñu ñu tuddee sëriñu tarixa yi, ñu ñu tuddee ña baax ña, ñu ñu tuddee mag ña ak yu ni mel. Ndax loolee mën na ci am? Naam, mën na ci am.
Mën na ci am, amul lenn ci xel luy dàq loolee mën a am foofe. Te sax li ñuy dund dafa ñu firndeel ni loolee am na. Ñaata ci bàmmeel yi la ñuy gis bàmmeelu diw doomu diw, moo xam sëriñu tarixa la, moo xam nangam ak sangam la, ngay gis ay nit ñëw foofee ne rap raparal naam, toog di jaamu loolee, di ñaan kooke. Ñaata kii wax ak yow, mbokk jullit bi, gis na ko budul benn yoon. Yow muy waxal gis nga ko, boo ko gisul dégg nga ko. Ay nit ñëw ci bàmmeelu ku ñu jàpp ni kii ku baax la, di ko ñaan: sëriñ sangam, may ma nangam ak sangam, examen bi may dugg yow laa ci yaakaar, may ma ko, campagne électorale bi may nekk nii yow laa ci yaakaar nga def ma meeru Caaroy Gaar, ak yu ni men, yu ni men. Bokk jullit nii, yu ni men, bal yu ëpp sax lii, yu ëpp sax lii. Naam, kon boog aha, bàmmeel beneen ak bàmmeelu yonent yi ñoo ci yam. Ku ci dem di leen jaamu, ëppal ca ñoom ba jox leen aqu Yàlla, faqad ishtadda gadabullahi alayk, na nga xam ni merub Yàlla gu tar tabbi na ci yow. Naam, tafaddal ya walad.
ولابن جرير بسنده عن سفيان عن منصور عن مجاهد في قوله: أفرأيتم اللات والعزى؟ قال: كان يلت لهم السويق فمات فعكفوا على قبره.
Ah, mu ne nag Ibn Jarir mu toftale ci, mu ne Ibn Jarir, Ibn Jarir mooy Muhammad Ibn Jaafar, ah, mooy Abu Jaafar Muhammad Ibn Jarir, mooy Abu Jaafar Muhammad Ibn Jarir di borom tafsir gu mag googee. Kooke dafa nettali jëlee ci Sufyaan. Sufyaan mooy Sufyaan Ibn Saïd al-Thawri al-Kufi. Moo mu jëlee ci Mansour Ibn al-Mu'tamir, mu jëlee ci Mujahid Ibn Jabr, ñii di ay kamfore. Mujahid boobee nag di firikatu alquran gu mag. Mujahid bi moo ne kaamil gii jël naa ko, jël naa kaamil gi ci tàmbali gi ba ci mujjantal gi, bépp aaya ma taxaw ci, taxawloo ci Ibn Abbas laaj ko bépp aaya. Muy boroom xam-xam kamfore bu mag a mag ci lislaam. Mujahid boobee nag ba muy firi laaya ji nekk ci sootu Najm, afaraytum Laata wal Uzza, mooy fa Yàlla di wax: waaye wax leen ma Laat bi ak Uzza ak Manaat beneen bi ngeen di jaamu, wax leen ma ñooñu, ndax ñooñu ñu war a jaamu la. Loolu romboon na ci kalam ca jotaay yu jiitu woon. Fii nag Mujahid dafay wax ni Laat boobee Yàlla tudd ci laaya ji, kaana yaluttu as-sawiq, mooy da doon jël sawiq. Sawiq mooy lenn la lu ñuy wal, loo xamante ni bu ñu bëggoon a jegeel rek maanaam bi, dañuy wax lu xaw a nduroog suñuy mburaake googe nekk Sénégal. Waaw, dañ koy wal jaxase koog lii di diw wala tàmr tàndarma wala ndox wala yu ni mel, mu xaw a jege ak suñu mburaake googee. Moom Laat boobee loolu la doon jaxase, da ko doon jaxase bu ñi ñëwoon di aj si, na arab yi dañ doon aj, na aj nag seen diine maam la Ibrahima alayhi salaam. Bu ñu doon ñëw mu leen leel loolee di leen ko jox ñu koy lekk, moo xam ñu doon aji la wala sax ñu doon woon aji. Dañuy wax ni moom ku tabe woon la, ba li mu doon lal di ci teg lekkam du musa lalleeku. Saa soo ñëwee da ngay fekk aw ñam muy woon nit ñi ñu lekk. Kookee nag ba mu gaañoo ku baaxoon la. Ibn Abi Hatim day wax sax ni amoon na ay karamaat yu ko Yàlla doon may, ay karamaat yu ko Yàlla doon may. Ku baax kookee nag ba mu gaañoo, Mujahid mu ne akafu ala qabrihi, nit ñi nag dañoo ñëw ci xabram taxaw foofe di fa taxaw, comme ni ngay gis rek nit ñi di dem ci xabru diw doomu diw, nekk foofe taxaw fa di ñaan ak di def lu ne ñu koy def foofe. Ñii def loole ci Laat ci bàmmeelam, ñëw taxaw foofe jàppan ni ñu ngi fay ut barkeek, ñu ngi fay def nangam ak sangam. Waaw, non, loolee nag yóbbee na leen ba ñu mujje woppal ba koy jaamu moom. Naam, tafaddal ya walad.
وكذا قال أبو الجوزاء عن ابن عباس رضي الله عنهما: كان يلت السويق للحاج.
Mu ne loolee Mujahid wax, loolu la Abul Jawza loolu la nettali it, jële ko ci Ibn Abbas. Abul Jawza boobee mooy Aws Ibn Abdillahi Rabii, kookee bokk ci taabiin yi, bokk koo xamante ni ku wóor la.
Kooke jëlee na tamit ci Ibn Abbas radiyallahu taala anhu. Ibn Abbas doon wax ni kii di Laat moom it loolee Mujahid wax da leen doon defal lii di sawiq, mooy lu xaw a nduroog suñu muraake googe. Aha, loolu la leen doon def, di ko defal ujaaji moom Laat. Kon boog mbokk jullit wi, hadis bi tegtale na la ne woppal gi ñooñu woppal ci bàmmeelu waa ji di Laat, waa ju baax ji, woppal gi ñu woppal ci bàmmeelam moo leen yóbbee ba lu jiitu ñu ñëw ci bàmmeelam taxaw fa nag, mooy taxaw al uquuf, taxaw fa. Woppal googe moo leen yóbbee ba yemuñu ci taxaw googe, bay mujj gi ñu mujj jël bàmmeel googe di ko jaamu walis borom bi, ba mujj bi Laat nekk xërëm gi gën a mag goo xamante ni arab yi ngi koy jaamu. Kon lii loo ci jàng bokk jullit wi mooy ni kon bokk lii Ibn Abdul Wahab waxoon ne woppal ci bàmmeel yi dafay dem ba da koy mujj soppi def ko xërëm gu ñuy jaamu walis borom bi subhanahu wa taala. Lii firnde la ci. Xam naa ñu yem fii ba ëllëg, ndax xadis bi ciy topp xadis bu laaj taxaw la, taxaw gu yàgg bu gudd, ndax werante gu bare bare yu am ca xadis boobee. Ñu yem fii daal bu soobee borom bi subhana ba ëllëg, di ñaan borom bi subhana lépp loo xamante ni taatan nañ ko fii mu nekk njëriñ ñeel ñu ak mbokku jullit yi nga xamante ni ñu ngi koy taataan. Ñu koy ñaan moom borom bi mu dundal ñu ci tawxiid, rey ñu ci tawxiid, may ñu jukko waa tawxiid ak i seeni doxalin ak waxin ak i melokaan. Ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu, yal na leen Yàlla yërëm, jéggal leen i seeni bakkaar, yawwi seeni bàmmeel, sëmbartal ca ay xewalam ak yërmande moom borom bi subhanahu wa taala. Ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala suñu dëkk woowee di Sénégal ak mboolem seen dëkku jullit ñi, Yàlla def muy dëkku jàmm, dëkk goo xamante ni nit ñi ñu ngi juboo ànd nekk benn, bennoo goo xamante ni nag mu ngi tegu ci la Yàlla gërëm, la Yàlla sant nit ñi. Ñu koy ñaan moom borom bi subhana mu def suñu dëkk woowee di Sénégal ak mboolem dëkku jullit, mu def ko dëkku tawxiid, dëkk goo xamante ni lii di mazahiru shirk, lii di mandarga yi nga xamante ni day mandargal bokkale, dara du ci nekk ca dëkk woowee. Waaye dëkk goo xamante ni la nit ki di nga mën a tambambalu ci dëkk wooy, doo ci gis benn bàmmeel goo xamante ni ñu ngi koy jaamu walis borom bi, doo ci gis benn xamba goo xamante ni ñu ngi koy jaamu walis borom bi, doo ci gis benn pangol wala bois sacré yoo xamante ni ñu ngi ciy jaamu wari borom bi, doo gis taatu ron garab goo xamante ni ñu ngi fay ñëw di rendi wala yu ni mel. Mu nekk dëkk goo xamante ni daal Yàlla setal na ko ci jàngoro googee, ci toskarañe googee muy bokkaale. Ñu koy ñaan it mu nekk dëkk goo xamante ni sunna si yonent bi moo fay noot, ba lii di bida ak ñoñam ak kaddu bida daal di nërmelu, daal di daanu ci suuf, ba lii di tawxiid, lii di sunna féete lépp kaw. Ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala ci turam yi sell yi ak melokaanam yi nga xamante ni mucc na ayib, ñu koy ñaan ca loole mu def buur yi nga xamante ni ñoom la teg ci dëkku Sénégal, ci kanamu réew mi, ñu nekk buur yoo xamante ni ñu ñeewante xeet wi la, buur yoo xamante ni ñu yërëm xeet wi la, waaye buur yoo xamante ni yuy laay biir xeet bi lañu. Laay biir goo xamante ni mooy lan? Mooy teg xeet wi ci yoonu Alquran ak sunna, atte leen ci li nga xamante ni moom dong mooy maandu. Leneen lu nekkul moom, buñ ko tuddee maandu it du maandu, muy Alquran ak sunna, muy Alquran ak sunna. Yàlla def it lépp loo xamante ni ñu ngi ko soob ngir mu nekk njëriñu askan wi, Yàlla def ko mu antu, Yàlla def mu antu ba sut ñoom sax li ñuy xalaatoon, li ñuy yaakaaroon. Waaye lépp loo xamante ni mu ngi ci duggee day nekk alkande, waaye day nekk tooke, day nekk ay ñeel xeet wi ci seen diine wala seen adduna. Yal na Yàlla wëlbati leen bañ buñ ci xuus. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabib almustafa wa nabi almujtaba Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man amana bihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.